Jaajëf sama gars yi, dal leen ak jàmm ci Sen Sport TV. Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, di aimer vidéo yi, bu leen koy fàtte sama gars yi, lu am solo la. Ñi nga xam ne ñoom ñooy UEFA, ñoom génne nañu ñetti joueurs yi nga xam ni ñoom ñooy final yi. Kenn ci ñoom doon joueur UEFA bu atum 2022 bi ñu nekk. Ñu gis nag gars yi, Karim Benzema la, Kevin De Bruyne ak portier bi nga xam ne moom mooy Courtois. Sadio Mané mi nga xam ne nag ñaancoo bi nga xam ne moom def na saison bu rëy daaw ci Liverpool, yëngal comme ni mu yëngalee ci Liverpool. Sadio Mané moom kenn gisu ko ci trois finalistes yooyu. En tout cas daal tax ba ñu baree baree bare di kaas ci commentaire yi, di metti loolu li Sadio Mané bokkul ci ñetti finalistes yooyu noonu. Ñu bari gis ni Sadio Mané comme ni ñu yàgg di def rek di ko xeex. Waaw, te liñ koy xeexee moom mooy di koy dindi ci yenn distinction yi nga xam ne dañ koy jox joueurs yi nga xam ne ñoom ñooy gën a toj foofu ci Europe. Quatrième bi, voilà, waaw, wax naa leen trois finalistes yi mooy Benzema, Courtois ak De Bruyne. Quatrième bi, ki ci topp moom mooy Robert Lewandowski. Robert Lewandowski mooy bu bi nekkoon Bayern na. Waaw, moom gis ñu lu mu gën a def Sadio Mané lu du ëppale koy bii. Cinquième bi di Luka Modric. Sixième bi nag ci lay Sadio Mané di soog a ñëw, moom joueur Bayern bi. Waaw, Mohamed Salah di huitième bi, neuvième bi Mbappé, dixième bi di Vinicius Junior. Waaw, loolu nag moom la UEFA génne pour mu nekk joueur yi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci saison bi. Boo ko buñ demee ci wàllu entraîneur yi, entraîneur bu Real Madrid muy Ancelotti, entraîneur Bayern bi nga xam ne kii boog City Pep Guardiola, ak entraîneur Liverpool bi nga xam ne moom mooy Jurgen Klopp. Kenn ci ñoom war a doon entraîneur UEFA bu 2022 bi. Bu dee nag site internet bi nga xam ne moom mooy Goal France Football 2022, nee na Karim Benzema moo koy jël. Loolu lañ wax ci seen journal boobu. Nee nañ Benzema moom mooy favori, mais nee nañ fa podium bi tamit Sadio Mané dina ci nekk, ndax ginnaaw Benzema moom mooy ñëw deuxième position. Ñaari information yi daal moom laa joxe noonu. Nan ngeen ko gisee ak place Sadio Mané ci joueur UEFA bi nga xam ne ci sixième place bi lañ ko placé, ak góol bi nga xam ne ci Ballon d'Or bi dafay ñëw en deuxième position ci ginnaaw Karim Benzema?